Yërmande ju wér laa tey mbégte, dañ ma yombal tey ñi ma jugte.
Yërmande ju wér laa tey mbégte, dañu ma yombal tey ñi ma jugte.
Ku ma fekk nga giim, kenn mosula xam, daa lay jébtaane nga doon ku nu xam.
Ku ma fekk nga giim, kenn mësula xam, daa lay kéemtaane nga doon ku nu xam.
Ku ma fekk nga giim, kenn mosula xam, daa lay jébtaane nga doon ku nu xam.
Ku ma fekk nga giim, kenn mësula xam, daa lay kéemtaane nga doon ku ñu xam.
Daay leeral kaw tey barkeel suuf, sama lépp di kaw, duma masa jëm suuf.
Day leeral kaw tey barkeel suuf, sama lépp di kaw, duma mësa jëm suuf.
May leer daay leeral kaw tey barkeel suuf, sama lépp di kaw, duma masa jëm suuf.
Day leeral kaw tey barkeel suuf, sama lépp di kaw, duma mësa jëm suuf.
Man Alquraan kenn duma jommal, càppaacoli la kenn duma semmal.
Man Alxuraan kenn duma jommal, càppaacoli laa kenn duma semmal.
Man Alquraan lu ma wax dog na, Yàllay ki ma yëkkati, man wer na.
Man Alxuraan lu ma wax dog na, Yàllaay ki ma yëkkati, man wér na.
Fuñ may jànge ronkoñ tuuru, ku ma xam waggar doo mësa suuru.
Fu ñu may jànge ronkoñ tuuru, ku ma xam waggar doo mësa suuru.
Li ma yor ci tur getti na am xel, Yàllay ki ma wax ma dal am xel.
Li ma yor ci tur getti na am xel, Yàllaay ki ma wax ma dal am xel.
Ak buum la buur Yàllay ki ma yor ay jaamam ngir kenn baña teenuur.
Ak buum la buur Yàllaay ki ma yor ay jaamam ngir kenn bañ a teenu.
Ci caaxaan ak seytaane du am li mu bëgg ci ñun, ku ma tee am ndam.
Ci caaxaan ak seytaane du am li mu bëgg ci ñun, bu ma tee am ndam.
Man ngànnaay la, ku ma ngànnaayoo kenn du la nar mel, doo masa suulu.
Man ngànnaay laa, ku ma ngànnaayoo kenn du la nërmeel, doo mësa suulu.
Man ngànnaay la, ku ma ngànnaayoo kenn du la nar mel, doo masa suulu.
Man ngànnaay laa, ku ma ngànnaayoo kenn du la nërmeel, doo mësa suulu.
Salli wa sallim ya rabbi ala sayyidina, moom léppam yiw la.
Salli wa sallim ya rabbi ala sayyidina, moom léppam yiw la.
Salli wa sallim ya rabbi ala sayyidina, moom léppam yiw la.
Salli wa sallim ya rabbi ala sayyidina, moom léppam yiw la.
Man Alquraan may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen.
Man Alxuraan may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen.
Ku ma jàpp bu wér doo masa réer, ndax maa dig dëgg, ay nen du ma rax.
Ku ma jàpp bu wér doo mësa réer, ndax maa di dëgg, ay nen du ma rax.
Kenn masuma xam xëy di ma bàyyi, day sëgg ci man te du masa tàyyi.
Kenn mësuma xam xëy di ma bàyyi, day sëgg ci man te du mësa tàyyi.
Leer laa, njub laa, may dàqug neen, ñi ma jàpp bu wer doy naa leen ween.
Leer laa, njub laa, may dàqum neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen wér.
صك على آثارهم، على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. صدق الله العظيم. وعن عبد الله بن عمر وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل المؤمنين إسلاما من سلم المسلمين من لسانه ويده، وأفضل المؤمنين إيمانا Ahsanuhum xuluqan wa afdalul muhajirina man hajara ma naha Allahu taala anhu wa afdalul jihaadi man jahada nafsahu fi zaatillahi azza wa jalla. Rawahu Tabarani. Jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Omar wa ani nabi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gën islaam ci way gëm ñi mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxoom. Ki gën imaan ci way gëm ñi mooy ki gën a rafet jikko. Ki gën ci way gàddaay ñi mooy ki gàddaay ci li Yàlla tabaraka wa taala di tere. Ki gën ci way jihaad ñi mooy ki jihaate bakkanam ci jëmmi Yàlla ji, sax ci li ko Yàlla di sant tem bañ koo bàyyi, wan ginnaaw tere yi tam bañ koo def. Xaala Seexul Xadim radiyallahu anhu: waxtanimul xamsa xubaylil xamsi kama bihi amara xayrul insi alayhi afdalu salaati bisalaam fil Ali wa sahbi xuril kiram. Awaluha sababu qabla al harami wa misluha saatu qabla sahami salisuha xinaahu qabla al mawti fasaarihu lil xayri qabla al fawti. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax nañ gaaw leen ci juróom yi njëkk juróom yi di leen dikkal, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Bi ci njëkk mooy boo nekkee waxambaane, gaawal ci jëf lu baax balaa ngaa màgget. Ñaareel ba mooy boo nekkee ci wér, gaawal ci jëf lu baax balaa ngaa wéradi. Ñetteel bi mooy boo nekkee ku wooma, gaawal ci koom-koom googee balaa ñàkk di la dikkal. Ñetteel ba mooy boo nekkee ci féex, amoo benn ite, gaawal ci jëf lu baax balaa soxla yi di la dikkal. Juróomeel bi mooy boo nekkee ci dund, gaawal ci jëf lu baax balaa faatu di la dikkal. Xaala Seex Mbay Jaxate radiyallahu anhu wax na ni Sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu: jaaraaki doomam a jël ndam ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi doomam jiitu ñuy tubayu. Jaaraaki doomam a jël ndam ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi doomam jiitu ñuy tubayu. Kuy soxna Jaaraa la gën mboolem ku sol tubayit, Bamba ko gën fopp, wax ji wér gi dem na dayo. Yow soxna Jaara, ku am jaaraama yaa ko waral, sa dooma gën ñépp, yaa gën mag ñi gën gone yi. Yow soxna Jaara, bégal saw ŋàññi rat naasal, yaa jur ki jëm ci boroomam woote ñépp wuyu. Góor ak jigéen ak mag ak ndaw, koo fi gis mi ngi jag, te yaa waral ñépp jag, baykat nga bay nga bayu. Xamal ni waa penku ak waa sowwu ñépp a ngi mos ci sab liggéey ka bég, yow doo ku dee fi mayu. Daawoo werante ka songante ka dox di xuloo, daawoo bañit ku la yab, daawoo jeyee ka jeyu, daawoo lebal kenn ay, daawoo ko def buso. Jaajëf, man danaa la nuyu tey, maa ngi lay nuyu nag. Yow mbaate jàmm nga am, doo am lu dul jàmm, yaa fob jàmm leb le fayu, yaa jàpp jàmm ku yiw ak cant tex ko mu sax, nga bay ko nag ba mu ñor, daagul ca àjjana ya. Ku dib jullit war na lay ñaanal ci waxtu wu jot, loo bëgg yan na nga am, dàkkul ñuy lore it. Sarax nu nag ci sa barkeb sët yi ak ci yawit, mucc ak wér ak gudd fan loola wey ak tubayu. Sarax nu nag ci sa barkeb sët yi ak ci yawit, mucc ak wér ak gudd fan loola woy ak tubayu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
فبهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. صدق الله العظيم. عن أبي برزة نضلة بن حويد الأسلمي رضي الله عنه قال: Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazuula qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arba'in: umruhu fiima afnaahu, wa an ilmihi fiima faala, wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, wa an jismihi fiima ablaahu. Rawaahu Tirmisi. Jëlee nañ si Abi Barzata Nadal tabini Ubayd an Asami wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na ni jaam bi buñ ko taxalee fañ koy laajee wala moo seq benn jéego, des na ko laaj ñeent yi. Bi ci njëkk mooy ak dundam, an ci loolu la ko jeexalee. Bu ñu waxee nag ak dundam mooy waxtu wi ak saa yi, wéere ak bisi. Des na ko laaj ak jaam Yàlla ci loolu la ko jeexalee, wala ci ak topp Yàlla am, wala ci neen la ko jeexalee, wala ci mooy Yàlla. Ak xam-xamam.
Nañ ko diglu sëñ Boole loolu ñu dimbale ngeen teewlu.
Ab xam-xamam des na ko laaj ak ci loolu la ko jëmee woon, ndax da koo sàkk ngir jëmmi Yàlla am da koo sàkk ngir leneen. Ginnaaw ba nga ko sàkkoo ba xam ko ba noppi, des na ko laaj ndax jëfe woon na ko ci ni ko Yàlla waxoon wala déet. Aw yaramam ba ko Yàlla joxoon akub cër ak akub wér ak cër yi ma sëkk, an ci loolu la ko rappelé, da kaa rappal ci topp Yàlla, muy defi baax, muy koor ak aj màkk ak mboolem jëfi baax yëpp, wala da kaa rappal ci mooy Yàlla, mu mel ni di jëfandikoo loo xam ne baaxu ci yaramam wala mu ci lor doomu aadama yi. Xaala Cheikh Mbay Jaxate radiyallahu anhu: Moo waare kat bi lee yow mi waare waare nga ndax waaral sa bopp ba waaru waaru jóg waare. Moo waare kat bi lee yow mi waare waare nga ndax waaral sa bopp ba waaru waaru jóg waare. Ku ràgg day raglu bay wér doora yut ku mu faj, ku jinne jàpp ko muy faj doo ko gis maare. Ab dof nu muy faje ay dof loolu mantali am lu nit di kan na su bay fañ loo ku dof mbaare. Kuy say na muy basi, kuy say am xelam di ko daj, kuy say dafay solo woo wér tey takki téere. Ku rafle day wut lu muy sàngoo ba am ko bu wér, muy doora jóg di wutal gaayam ya ay yére. Bul jàpp siri rafet jox gaayi des ni mbulung, nu nit di jàppee sërëm fab sànni tey gaare. Nan waare tey waare tey xam nag ne leenu laxas, ngir bukki lum mën a wiirit mujj dem ndaari. Nan sànni lépp lu bon tey sànni loo ku nu gis, mboolem lu bon li nu yat lii nuy fegal naari. Nan génn jeeri te jóg nan soobu géeji ndigal, tarik gaayi le buñ dëkkee te nun jéeri. Te jéeri day taxa bekkoorit ku bëgg na tax sutullu tey soobu dëkkub jéeri tey wiiri. Sëriñ bi nag pake buy jàlleeti moo ko fi am, nan dal di tabbi balaa jug jëm fa muy teeri. Pake di fekk doxub ay at mu dog ko fi saa, te lenn lëf du ko dog it ngir dafay fiire. Te Bamba weeru ngoram ak barke rekk la kët, weeru ngoram fiq naa nan wax ni taafeere. Taafeere taafeere kum te jàmma ngi nanu nun gaayi gëm ku gëmul nay lekka kay xaare. Nan tabbi àjjana njëkkoob dee la nuy dugg yit, firdawsi yit mi ngi nuy nekk wan na noo maare. Yawmal qiyaami danuy booloo fa kër arsit, tey jekki mel ning bilax nii lan xaloo jaari. Sukrun wa bisrun wa ridwaanun lana abadan li kawnina ma sayxin xayri axyaari. Abdaahu rabbul wara fiina bi rahmatihi wa qaama fiiha jawaadan juuda amtaari. Lawlaahu lam yaku fiina zu hudan wa tuqan wa zu sururin wa zu fawzin bi amwaari. Huwa alqadimu wa ma kullu qadimi kaza ka kam nabiyyin duna muxtaari. Ya rabbi salli ala maqdumi wa ala alin wa sahbin wa abnaain wa axyaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Jëlee nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabil yawmal qiyama. Nee na képp ku wuññi njàqare aji gëm ci njàqare àdduna yi, Yàlla dana ko wuññi njàqareem ci njàqare yawmal qiyaama. Wa man yassara ala muhsirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Képp ku yombalal ab jullit lu jafe, Yàlla dana ko yombalal ay mbiram àdduna ak alaxira. Wa man satara musliman satara allahu fi dunya wal axira. Képp ku suturaal ab jullit, Yàlla dana ko suturaal àdduna ak alaxira. Wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axiihi. Yàlla nekk na ci ndimbalu jaam bi li fekk jaam bi nekk na ci di dimbali mbokkum jullitam. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ilal janna. Képp ku soobu ci aw yoon ngir sàkku xam-xam te Yàlla rekk tax, Yàlla dana ko yombalal yoonu àjjana. Wa majtama xawmun fi bayti min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhimu sakina wa xasiyatuhum rahma wa xafathumul malaika wa zakarahumullahu fi man inda. Aw nit duñu daje ci am néeg ci néegi Yàlla yi di jàng téere Yàlla bii di Alquran, waaye it di ko jàngalante ci seen biir, lu mooy ni Yàlla daa wàccee ci ñoom ak dal, wàccee ci ñoom yërmande, Malaaka yi wër leen, seen xol sedd ci ñoom, ñu leen di ñaanal Yàlla, waaye it Yàlla tudd leen ci ne fa moom. Mu jeexalee xadis bi lu am solo, lu mat a bàyyi xel, te mooy waman bataa bi amalu lam yusrax bihi nasaba. Ku yeexe ay jëfam, aw askanam du ko gaawe. Bi maanaa loolu mooy képp ku yeexe jëf ju baax ju ko dimbali ëllëg, bokk ci aw askan bu baax du ko dimbali. Kon mbokk yi, jëf ju baax rek moo am solo, jëf ju baax rek moo duun. Yàlla ñu sax ci jëf lu baax. Xaala Seyxuna Alxadim radiyallahu anhu, jële nañ ci suñu sëriñ, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, wax ni: fa man araada al qurba min mawlaahu falyaqra al qur'aanu laa yansaahu. Képp ko nam ma jege Yàlla boroomam, nday jàng Alqur'aan te bu ko fàtte. Xultu fa man yurid rida rahmaani fal yusbitan tadabbura al qur'aani. Képp ku bëgg a am ngërëmal Yàlla boroomam, nay sax ci jàng Alqur'aan te du ko seetantal. Adim tilawatan lidil kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijraani kama talabatul ilma lahu zawintimam. Yow murit bi, yow jullit bi, na nga sax ci jàng Alquran bis bu set, donte sax ñetti isib la, te bañ ko wan ginnaaw. Xaala Seex Mbay Jaxate radiyallahu anhu: ku toppatul Yàlla it bum deeti jug di ko moy, mooy Yàlla rëy na te dee dem naari it woyeful. Ku toppatul Yàlla it bum deeti jug di ko moy, mooy Yàlla rëy na te dee dem naari it woyeful. Ku mën di jullee ka werdaakay joxe alalam, na jug te def ko, te bum tax mu yabit ku mënul. Ku jàng-jàng ba xam mbooleem xaraf yi nu xam, na sant Yàlla te bum tax muy xasit ku xamul. Yàlla xamal ku fi xam, Yàlla amal ku fi am, moo sàkk ndab yi defi yiw, sàkk ndab yi deful. Yàlla fi teg ndab yi, moo tax lépp ndab lu nu sol nañ koy teral ngir boroomam nun te buñ ko bonal. Foo gis ku bon, nee ko Yàlla nañu Yàlla boole yërëm. Xamal ni nit amewul boppam ni kon mu jubal. Ab lar nu muy defee bay rëy loo ko xeebi kimam. Kuy xeebi nit xamagul, kuy rëy lu it réegul, ku rëy du rëylu, ku am xam-xam du xeebi kimam. Mbaa kon nga xam ni dafay saf waaju xam te xamul. Yàlla jógoo rëy te waajuy rëy mu daldi xalak. Seytaane xam na ni rëy baaxul ni moo ko bonal. Rëy rëy lu taxti la rëy, jeg jeg lu taxti la jeg, xay xay lu taxti la xay, xay xay lu taxti la xay, sol sol lu taxti la sol. Rëy rëy lu taxti la rëy, am am lu taxti la am, saf saf lu taxti la saf, jël jël lu taxti la jël. Yàllaa ngi yor yëfam ak léppam di seetu nitam, te waxtu wuy gis ku koy soobit mu jàpp ko fal. Ka Yàlla jox mbalka kookee moo di kay mata xam, te mbalka jox na ko tey jii Bàmba mi ñu nekkal, wallahi ñoo taxe. Ñun gaayam yi moo ñoo fi gënit, moo tee ñu sant te fob suñu njort yi rafetal. Kuy tee ñu sant te suñu waaji di waaji fi gën, du def lu bon, du ko seetaanit, du wax lu warul. Ab dex la fum gis lu bon day daldi fab ne tarax. Ku bon na jug wuti dex ngir dex rekk koy sutura. Tilim ju rëy saful ak dex, fu mu ko jàppe mu set, ngir dex dafay jàpp santaayeeki sën di labal. Suuxal na mbooleem lu dee faa wax ni lii rafetul, ngir jëmmi Yàlla ji kii di sang nañ ko jëfal. Fenkal na jantub ngëneel ak diine duutu lëndam, yombal na xaalis te yombal lépp laf jëfewul. Yombal na xaalis te yombal lépp lëf jafewul. Ku nekk gën baayam ak maamam te gën di jaayam ak i maasam te moo ko waral. Ku santulit man danaa jug sant waaju ni may, ndax gor su dul sant xeewal soosa gor gërëwul. Nun li nu xam bu nu tolleetul woon it dana doy, te waxtu wuñ toll muy dollee kanaa doyagul. Te lim fasoo duñu teetee ka yaram aka nax ba xëy nu boole dugal firdawsi ay naxewul. Alhamdulillahi teenoo noppalooti te jug ak cant sas la wu rëy, nañ jekki tuuti dadal firdawsi duy nax te koo gis moo la moo ko tee nelawit. Yal nañ ko am te sunu fan gudd gudd te ful. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku gëm Yàlla, gëm ci bis bu penc bi, na rafetal jëm ci ay dëkkandoowam.
Jaaraat bokk na ci kilifa yi fi teew, Serigne Cheikh, Serigne Salihu Mbacke, Cheikh Sam, waaw, sama ko, waaw. Ki jiite ci délégation bi fi teew, ñi nga xam ne ay mbokk sëñ Xaadim la, am na kilifaam bu ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke, nga xam ne mag la ci moom. Moom miin nañ ko ci jotaay bi, mel na ni at bu jot Baye Serigne moom lay yebal. Conférence bu njëkk ba ba tey ji, saa bu jotee dana bàyyi yitteem yëpp ñëw teewal fi kilifaam, waaye tamit teewal tamit jëmmam ngir ni mu demee ak sëñ Xaadim. Ñu ngi koy dalal ak jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Mook Serigne Saliou Mbacke teew na fi, ak Serigne Cheikh Atta Mbacke teew na fi, Serigne Cheikhouna Bousso imam teewoon na fi, mbaaye bis bi daa dajeeg bis yu bëri, ku mel ni bisu sëñ Oustaz Fall, te war na faa dem, daa mel ni fa la jógee sax, waaye tamit fële ca Mansour Kandji ak yeneen yu mu war a jaar, mu mel ni dafa teewaale sëñ Xaadim, ndax yooyu yëpp wëlëre sëñ Xaadim lañ teew, sëñ Xaadim waroon na faa teew. Kon sëñ Cheikhouna Bousso bu fa teewee teewal na ko, moom jaar na fi ba dem. Sëriñ Cheikhouna Bousso, sëñ Cheikhouna Mbacke Gànnaar teew na fi, moom it at bu jot, def na at bu njëkk ma bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi njëkk a waxtaan, moo doon waxtaan wu am solo. Ren ji tamit incha Allah moo war a def waxtaan wi Sëriñ Touba al Alquranul Karim. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yëpp, suñu noppee ci dongo yi rek ba joxe neexal yi, incha Allah danañ tàmbali waxtaan woowu. Moom it ñu koy ñaanal sama borom yàggal ko fi. Ak Sëriñ Fallou Mbacke Bagdad di rakk ci sëñ Xaadim teew na fi, sëñ Saliou Bousso teew na fi, Sëriñ Cheikh Mbacke teew na fi, Sëriñ Xaadim Mbacke it teew na fi, Sëriñ Abdou Ahad Mbacke Alhaji Shahid moom it teew na fi, Sëriñ Maam Cheikh Mbacke Al Amin teew na fi. Sëriñ Mbacke Fall Baye Fall teew na fi. Sëriñ Ismaahila Baas teew na fi. Sëriñ Cheikh Abdou Bousso Ndiaye Baye Fallu Cargaan moom it teew na fi. Kenn ku nekk xam ne nu mu demee ak sëñ Xaadim. Sëriñ Maam Cheikh Maraxib moom it teew na fi. Baye Banna Diop di mag ci kër sëñ Touba gi teew na fi. Mu mel ni Baye Bassirou Fam moom it teew na fi, ak ñoom Baye Gora Fall, ñoom ñu ngi door a yegsi, ñoom it di magi kër sëñ Touba gi. Waaye Baye Babacar mi nga xam ne mooy jëwriñ kër sëñ Touba gi, moom ca suba la ñëwoon. Waaw, ba muy ñëw sax yëf yi tàmbaleegut, moom it teew na fi. Ak magi taalibe yi nga xam ne ñooy door a yegsi, ñu ngi seet ñoom Baye Abibou Ndiaye ak ñoom Baye Babacar bàyyi ko ba Malika, ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal ak jàmm, teew nañ fi. Baye Moustapha Ndiaye teew na fi. Serigne Khadim Seck moom it teew na fi, ak Serigne Mor Ñang moom it teew na fi. Mel na ni ñii ñoo fi jot a teew, ak ñeneen ñoo xam ne tuddaguñ leen sax, waaye incha Allah bu leen ràññee ci kanam rek dana leen tudd. Li tax sëñ bi bëgg nu tudd leen nag, daa am fu ñu toll ci moom. Mu ngi may ziarloo tamit sëñ Badara Faye, moom it di kenn ci moom, di jëwriñ, ak Baye waaw ay Baye Babacar Sa, Baye Mbay Sarr, waaw, teew na fi, moom it di magum kër sëñ Tuubaa gi, di magum taalibe, moom it teew na fi. Sëñ Badar Faye ak sëriñ Xaadim Mbooj, di ñoom ñaan yëpp di ay jëwriñ, di jëwriñu daayira, kii di jëwriñu Miftaaxu Nasri, kii di jëwriñu Miftaaxul Xuyoor, ñoom ñëpp teew nañ fi. Ak mbokki soxna yi tamit ñi nga xam ne teew nañ fi, mbokki boppam yi ak mbokki dëkkandoom yëpp teew nañ fi. Suñ mënoon lim dañuy lim kenn ku nekk, waaye dañoo mënta lim. Xam naa nag ñu may ñu teewlu rek, su ko defee tout temps gi.
Kon xam naa dañuy wéyal liggéey bi rek, ñi ànd ak Serigne Fallou Ndiaye numéro 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Kon ñu ànd ak Serigne Ousmane Gueye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax lii wala mu noppi.
Ok, jërëjëf sëñ Ousmane, macha Allah, am na solo lool. Ñaan sunu borom mu barkeel la. Xam naa incha Allah ñuy continuer di ànd ak sëriñ Mouhamed Touré.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليه ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Ablaye Ndiaye, macha Allah, tari bi leer na nañ. Yàlla na suñu borom barkeel la te def la magu alxuraan ci barke Seexul Xadim. Xam naa incha Allah ñuy continuer liggéey ba tey, ñu ànd ak Papa Gora Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا
وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen ku gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan ba noppi di ko jàngale.
Ku ma jàpp bu wér doo masa réer, ndax maa dig dëgg, ay neen du ma rax.
Ku ma jàpp bu wér doo masa réer, ndax maa dig dëgg, ay neen du ma rax.
Kenn mësuma xam xëy di ma bàyyi, day sëgg ci man te du masa tàyyi.
Kenn mësuma xam xëy di ma bàyyi, day sëgg ci man te du masa tàyyi.
Leer laa, njub laa, may dàqug neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen yéen.
Leer laa, njub laa, may dàqug neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen yéen.
Man Alxuraan maa wàcc ci yéen ngir yéegal leen ak sutural leen.
Man Alxuraan maa wàcc ci yéen ngir yéegal leen ak sutural leen.
Day saafara ay jàngoro biir xol, day rambu bu wér ay may day ful.
Day saafara ay jàngoro biir xol, day rambu bu wér ay may day ful.
Man wéetal laa, ku ma xam doo weet, may waxi Yàlla doy naa leen njiit.
Man wéetal laa, ku ma xam doo weet, may wax Yàlla doy naa leen njiit.
Sama lépp di yiw, ku ma ngoy jëm kaw, may joxe ak mbaax, Yàlla moom kaw.
Sama lépp di yiw, ku ma ngoy jëm kaw, may joxe ak mbaax, Yàlla moom kaw.
Laaj leen ña ma daa jàngale ngir am ngërëmul Yàlla lañu ngoor ci ndam.
Laaj leen ña ma daa jàngale ngir am ngërëmul Yàlla lañu ngoor ci ndam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم. عن أبي محمد عبد الله بن عمر وابن عاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث صحيح. Abdullah ibn Omar mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du gëm ci yéen lu ma ni dafa toppe bànneexam ak bëgg-bëggam ci li ma indi mooy Alxuraan ak sunna. Xaala Sëñ Bay Jaxate radiyallahu anhu, Sa wax ji suuxal na mboolem wax ju nit masa wax. Sa jëf ji suuxal na mboolem jëf ju nit masa jëf. Sa jëmm suuxal na mboolem jëmmi nit ju ñu gis ak jëmmi nit ju ñu dégg. Kon Yàlla may na la kenn mas la mel ni nga mel, kenn dootul mel ni nga mel. Kenn mas la jëf li nga jëf, kenn dootul jëf li nga jëf. Tabaarakallaahu rabbul aalamiina. Maan fiikum wa fiinaa maan yaa seyxanaa, jërëjëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan ba noppi di ko jàngale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamun aleykum ci lay njëkke man. Nuyu naa ñi fi teew ne man ak yéen a far. Sur monsieur et madame, l'enseignant et l'élève des sont dit bonsoir. Nuyu naa waxambaane yi ak njagamaar, nuyu jeeg di mi pa, nuyu pa, nuyu meer. Bay Dam mooy sama tur, sant Fay ci lu wér. Ñaw mooy sama métier, dinaa ko waggar. Taalifit dama ko bëgg te man ko bu wér. Ku ma wocci way koo fa woo mu sawar. Jànguma aw wayin, lu ma way dina jub, ku ko peese du dëng xarab yi du safar. Sëñ Moussa Ka it moom lay roy ci way baxru yet muxtadam moo di man bi ma far. Su ma nee cas xalim araf yépp taxaw naa bind ma dam moo waral ma sawar. Ku ma sóoru ci way man ma jàpp ko tër. Ku farak daam fay ma ne doom ma sa mer rekk jëy ñeme jam ñeme jam mën a jam man dama ñeme jam mën a jam te sawar. Noo ngi leen di jéggul baax. Xas dëgg nag ñu ngi ko defoon ci Sëriñ Xaadim Mbàkke imam, bëgg koo barkeeloo ci bis bi. Bisimilah. Baye Daam Fay, bindkat bi bind way de war na la. Di fi way jàmbaar ju fi gotti góor nëmbar mu màgg la. Baye Daam Fay, bindkat bi bind way de war na la. Di fi way jàmbaar ju fi gotti góor nëmbar mu màgg la. Ku fi jëf ma way, ku jëful ma noppeey kenn jëndu ma. Ku fi juum ba jàdd ma teg ci yoon, ku baax ma bàkk la. Ay ca bàkk leen, ay ca bàkk leen, galañ bu nekk ndëndëm. Sama ndënd lii ki ma koy tëggal ku Yàlla tànn la. Di jàmbaar ju man góor, bokk ci askan bu ñépp naw, soqe ko Tuubaa te it sëtub sëriñ bi la. Nga ne baay ba kan la, mën naa la kii baay sëñ Mbàkke la. Nga ne kooku kan la, mën naa la kii sëñ Xari Mbàkke la. Nga ne luy mbiram, ma ne kii mbiram jàng ak di jàngale. Nga ne wax ma tuut ca ña gaw ko tax tey ji mu gondi la. Sëriñ Xari Mbàkke, ci sa wàllu baay ñépp seere ne alxuraanu seen yëfa. Li ñu jëf ci diina ji ngir ragal Yàlla li topp la. Ci sa wàllu yaay, sëtu Mam Maram ku saf ci Mbàkke nga, ka demoon Gabon di sa maam Mbàkke sama yi jombu la. La fi woon du woon ni la fi woon te ñoom jox nañ ko seenu ñoñ. Ku ko sàkku am ko, ku ko sànku sànkuy xase topp la. Fa sa maam ya xàll nga aw di way ba jot ca dëkk ba. Dawuloo dëppoo, def loo fi lu waral ñu jéppi la.
Da nga teel a jàng ba fees dell géeju nga, lu fi doomi soxna di xam nga xam ko, lenn ump la. Ba sa njàng noppee kat Mbàkke, mënoon ngaa fasta say loxo, bañ a def benn baraag jàng, waaye ngir xam ne coono la, da nga dékk coono yi ngir bañ ku réere diine ji. Taxawal daara jee, ñépp dagg wuy si la. Ku la wuy si raw, ku la wan gannaaw morom yi jiitu ko. Ay ca wuy si leen, rawakaay gi fii la romb reccu la. Dina jàng diina di jàng ëllëg jàngi àddina. Dina jàng diina di jàng ëllëg jàngi àddina. Dara réeru leen. Xale yi mu yor ku gaañu gàggi la. Jigéen ñi da leen a yar yarub murit, soxna Jaaratullaah la ñuy roy, melam ni sell la. Ma ne am nga ndam, Sëriñ Xaadim Mbàkke de, jiitu nga ci benn baraag ak li wër ko luñ fi ràññe la. Xale yaa ngi nii, li ñu xam ci diine Mbàkke dal na xel. Xale yaa ngi nii, li ñu xam ci diine Mbàkke dal na xel. Nga ne ko kan? Ma naa la kii Sëñ Xaadim Mbàkke la. Nga ne fan la toj? Ma ne fii mu toj wax naa ko ump la. Sëriñ Xaadim Mbàkke, tey ma ñëw ci say jikko, ni nga baaxe ak ni nga selle, wax ko fi lu yell la. Sa yiwen gi ak ni nga fonke nit ñi ak sa yaatu gi, sa baax gi ak sa yar, sa woyof, luñ fi ràññe la. Ni nga mel ne daaw, ni nga mel ne ren, defoo ne kàkk tar, defuloo ni weñ fu fi wow nga wéy, fu tooy ñu seentu la. Jubóog say mbokk, fonk say dëkk, rafetu doxin, li waral ku xam la bëgg la. Da nga xotti mbaax jàll mbaax di wéy, sa mbaax gi wub na xel. Da nga xotti mbaax jàll mbaax di wéy, sa mbaax gi wub na xel. Ni nga mel keneen ku nu mel amul, bur Yàlla far na la. Di nga jëm kanam, Sëriñ Xaadim Mbàkke, di nga jëm kanam, nee leen amin. Di nga jëm kanam, Sëriñ Xaadim Mbàkke, di nga jëm kanam. Ku la séentu ginnaaw moo fayam xelam. Sa liggéey bu rëy bi nga sumb benn barak rekk doy na ndam. Ku la sànni mooy ku la noonoo mer lay dëkke saa su ne. Ku la sopp mbégte lay soxo, moo tax ma yeewu sopp la. Jërëjëf, jarol la ke Mbàkke bala tenk yu jaaraama, ndaxte daa war tey ñépp sant la. Na la Yàlla aar te mu may la wér ak gudd fan. Na la Yàlla aar te mu may la wér ak gudd fan, te mu bàyyi la ak sa mbokk yu baax ñi mu boole la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذ يبايعونك تحت الشجرة ومغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه، فعجل لكم هذه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعلى مقام العبد أن يكون عالما معلما لغيره. Yonent Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi gën a kawe maqaam fa Yàlla mooy ki jàng ba xam te xamal ñeneen. Qaala Seexul Xadim radiyallahu anhu: wa'lam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na xamal ne jaam, xamal ne ci topp Yàlla yi, topp Yàlla bi di gën mooy julli ci njëlbeenu waxtu.
الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. صدق الله العظيم. الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستة أشياء تحبط الأعمال: الاشتغال بعيوب الخلق، وقسوة القلب، وحب الدنيا، وقلة الحياء، وطول الأمل، وظلم لا ينتهي. Jële nañ ci Adi ibn Xaatim radiyallahu anhu, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: juróom benn yëf a ngi nii yoo xam ne day sippi ay jëf. Bi ci njëkk mooy soxlawoo ayib nit ñi, ñaareel bi mooy wow xol, ñetteel ba mooy bëgg àdduna, ñeenteel ba mooy ñàkkee sax, juróomeel ba mooy guddi mbébét, juróom benneel ba mooy tooñ gu bari. Xaala Seexul Xaddim radiyallahu anhu: walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynabu bi taxammul. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na ne: yow Zeynabu, doo am diina mukk lu may ne danga muur say cër. Xaala Seex Mbay Jaxate radiyallahu anhu wax na, Seex Mbay Jaxate wax na ne: dalal di fob sa kurus tey zikaroo kata sab, lu dul li ngay jëf du ànd ak yow bu dee gën a see. Dalal di fob sa kurus tey zikaroo kata sab, lu dul li ngay jëf du ànd ak yow bu dee gën a see. Dee mat la dox di ragal, mooy daala mat di ragal ak saa su wéy te defoo aw yiw ca soosi la sax. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Dama dem fa ay sëg, ma gis képp nit ni tundum ci bàmmeelam ak ay jëfam. Dama dem fa ay sëg, ma gis képp nit ni tundum ci bàmmeelam ak ay jëfam. Ma xam nag ni koo xam ni li dig mu jam, bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram. Jugal jëm ci say mbir te bul toppandoo ñi booleeg tayel ak nga meen ak gëlëm. Li nit fab di yóbbaale bàmmeel la koy fajal lor, lu dul loolu fàttil loram. Te ak jur aku nit ku dee doo ko fab di yóbbaale, fàkkul ci sa jur ngërëm. Te mbooleem luy saytu Yàllaa ko fab abal ko, tawi dee mu nanguy yëfam. Liggéeyal ci sa yëf, liggéeyal ci sa yëf te wut ci njariñ lu jar dem ba sa yëpp te laqoo ca ndam. Ku xam dëgg loo xam balaa dee nga xam jaloore nu na matee ci ndaxam. Ku am deq akub jànj tey gas bu wér, balaa deq baa dee mu seerum ndoxam. Te ab deq nag moo di dunyaay yal, te gas moo di ak jaamu, jaamu te gëm. Wér ak dund ak wërsëg ak kër yu jag du lëfkat ndareb deq, yeewul te xam. Ku deqam ba xay dee te bënnul përëj, mu dëkkew ma rek mer di le ciy jëfam. Xarit dëgg naanal te gas bënn yow, ku daf ni bi bis baa du le ciy jëfam. Xarit lépp loo saytu jaamoo ko yow, ku daf ni bi bis baa mu bég ciy jëfam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء، كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
وسكر عن أشياء رحمة لكم غير نسيان، Wala tabxasu anhu. Xadiisun xasan, rawaahu Daaraqutni wa xayrihi. Jëlee nañ ci Abu Sa'labata radiyallahu anhu max ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Yàlla daa farataal ci yéen loo xam ne daa waral ci yéen ngeen def ko, mooy farata. Kon bu leen ko di sànk, na ngeen koy def te di ko matal.
Taxawal, taxawal, bul jooy, bul jooy, bul jooy. Li ngay wax dafa kii lool. Dalal tuuti, waaw, dalal tuuti, waaw, bismillah.
Am yoo xam ne nag da koo daganal, waaye da ko wutal am limite, ni fii bu leen ko weesu fa.
Mayal ma ko ndox tuuti mu yeggale, moom ëpp naa dagg. Mayal ma ko ndox tuuti mu yeggale.
Am yoo xam ne nag da koo daganal, wax da ko wutal am limite, ni fii bu leen ko weesu fam koy mele nag foofu nan leen ko moytoo jéggi di ko jalgati. Am ci yoo xam ne da koo xaraamal, ne loolu bu ko kenn yëpp daw ba raw ci merum nit mbaa nga ñëw ngërëm moo tax defal la nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Bu ñëpp dee daw di jëm ci ngénte bàyyi ki dawal te jëm ci ndigal, sellal ko rek te gëm. Bu ñëpp dee daw di jëm ci taax kiy tere tànk, dawal wuti yaram nga yow ba boole ko am. Bu ñëpp dee daw di xëccoo suufa kay wuti nit, dalal di jublu cantu Yàlla ak ngërëmam. Yow mii du àddina kay dàq walbatikul te jëm ci Yàlla, aljana ka yaram. Loo xam ne lii doo ko jot mbaa doon te jot nga ko sax du am njëriñ, loo ci toppi di nag nay jam. Koo xam ne am na lu muy woddoo ko mos na ko far doy loo te ci boroomam Yàlla moo mata jëm ca boole àdduna ñëpp ñaar yëf la ñu am lu ñuy mos ak sori ñuy woddoo ci seen yaram. Gisal mu rel nee ñu bépp teeru am na fa kër te kat du def dara, lekk ak sàng rek ceram. Te loolu nag ñëpp koy def, ndaxte ko na gis lu ñàkk ñàkk dem càng ay kay amu ñam. Bu lëf desul dara dee nag ñàkk fay xaw a gën ku dee ba fi jur gu dul ne kooka ñàkk na ndam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Iza waqa'atil waaqi'a. Laysa liwaqa'atiha kaziba. Xaafidatur rafi'a. Iza rujjatil ardu rajja. Wa bussatil jibalu bassa. Fakanat haba'an munbassa. Wa kuntum azwajan salasa. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Wa sabiquna as-sabiqun. Ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im. Sadaqallahul azim. An Abu Umamata qaal qaala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam baadiru bil amali hirman naaqisan Aw mawtan xaalisan aw maradan xaabisan aw taswifan mu aysan. Jële nan sa Abu Umaama radiyallahu anhu mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: gaawantu leen jëf yu baax balaa benn sii di leen dal, ndax bu leen dalee jëf ju baax dina leen jafe lool. Bi ci njëkk mooy nga gaawantu def lu baax balaa ak màggat a ñëw, ndax màgget day yàq ay cër di yàqam xel. Ñaareel ba mooy nga gaawantu def lu baax balaa ak faatoo ñëw, ndax nit ba faatoo ay jëfam day dog bam des ñett yi Seydina Muhammad waxoon ne dina fekk nit ci biir bàmmeelam. Ñetteel ba mooy nga gaawantu def lu baax balaa ak tawata ñëw, ndax nit bu tawatee la mënoon ci ba muy wér dootu ko mënati. Ñeenteel ba mooy nga bàyyi niig niigal ci lu baax, sa waree def lu baax nanga ko gaawe. Xaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Sëriñ tu xultu waxad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi hukmi sari fiihi fa zannasuhu dalilun xatiin. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na ni sunu boroom alaamal na ci bépp mukallaf muy jëf benn jëf te xamul la sa sariya. Man kaana jaahilan bi fadlihi walam yasal fa nafsuhu abada wa zallam. Képp ku réera ay farataam te laaju ko, moo tooñ boppam, moo alak boppam. Te Alxuraan wax na ni: fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuuna. Yéen ñi xamut, laaj leen ñi xam, ñu xamal leen. Xaala Cheikh Mbay Jaxate radiyallahu anhu, Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu wax na ni: bàyyil ayib liile ngay yër yow te yër sa ayib, ayib judul sa ayib joojee ayib bu ko yor. Njëgam danga amatul nag jenn jenn ayib, santal, te foo gis ayib bul tudd yow bu ko yor. Koo gis amul ayibit buy tudd daal di ko am, koo gis yorut ayibit buy tudd daal di ko yor. Ayib dafay wàlle biirig bi te wattu ko yow. Kuy dox du riisu ku càmmal léegi léegi mu yor. Ku jàppalug ñàmbaram bay tudd nag sa ayib gërëm ko, faf na nga neelam jox la yóbbu solo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. صدق الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا. قال: لا تغضب. رواه البخاري. Jëleen si Abi Hurayrata radiyallahu anhu wax ne da am nag benn waay bu ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow Yonent Yàlla bi, dénk ma. Yonent na ko: bul mer. Mu ne ko: yow Yonent Yàlla bi, dénk ma. Yonent na ko: bul mer. Kon mbokk yi, xam leen ni mer mooy dajee mboolem musiba yi, ñàkk mer mooy dajee mboolem yiw yi. Xaala Sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu: Yàlla di géej njariñ goo xam ni kenn du gaas, duykat yi duy nañu bay feesal te kenn nasu ko, doxkat yi jug nañ ñee ngay daagu liy jamu xel, ñuy gaawane wu saa ndoxub sax waaye kenn jadu ko. Ñëlee ngi xam tuuti, ñi xam ñëpp, ñi bañ a xam, ñi ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko. Ñëlee ñi daj tuuti, ñi daj ñëpp, ñi bañ a daj, ñiy daj ba daj lu romb xel waaye kenn daju ko. Ñëlee ñi gis tuuti, ñiy gis ñëpp, ñi bañ a gis, ñiy gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko.
Ñelee ngi jam tuuti, ñiy jam ñépp, ñiy bañ a jam, ñiy jam ba jam rëbb cey cey, waaye kenn jamu ko. Delloo ci saw sas te bay nag, bul liggéey warub tool ak warum tooba, lii day yàq mbay, bàyyi ko. Ndëgam xamoo ko tey xam saw sas mu day la xanaa, ndëgam gisoo te sàk pal mu day dagu ko. Toolam bi na ko loo ko wër wër nag taxan bayoo du tax nga am dara, yow liy tee nga am may ko. Toolam bi bu dee bay mooy fawu sax si ndigal mu nekk njariñ, fawu dib añ dik pali fexe ko. Bu liy tawoo xam lu dul saw sas, ku bëgg njariñ day jéem a xam aw san tey jéem a dem bay ko. Loo xam-xamu mooy te wàccew may ga faj tëlëlëf, loo xam-xamu yiw te wàcc, loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam te ne ko. Bàyyi lu bon def lu yiw, añ ñëw nga añ bay bay, yemal si liy nekk fi sab cër kan mu ñëw nga tee ko. Lu am fa muy tàmbalee kay yam la xel mun a yam, lu am fa muy tam lu amul tàmbalewu fenn xel jële ko. Asa tafarlu kuy ñëw day as di as benn mes.
Salaasun man kunna fiihi wajada bihinna halawatal iman: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa Allah, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqzafa fin naari. Muttafaqun alayhi. Jële na ci Anas radiyallahu anhu wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñett yi ku mu nekk ci moom dina am neex du gëm Yàlla. Bi ci njëkk mooy mu gën a bëgg Yàlla ak yonenteem ci ko dul ñoom ñaar. Ñaareel bi mooy mu bëgg nit te mbëggeel ga du rax dara lu dul Yàlla. Ñetteel bi mooy mu bañ lool ak kéeféer ginnaaw bi ko Yàlla xeetale ba génne ko ci, comme ni mu bañee ko sànni biir safara. Qaala Seex Mbay Jaxate radiyallahu anhu, Seex Mbay Jaxate radiyallahu anhu wax na ne réeree waral nit a bon, réeree waral nit a mer. Ku sa yaram maxe say gët suulu doo tala mer. Ku nekk ci mpax ba suuf ak bant bokk la war, nga xam ni lépp lu dee fa mer mu ñëy la ca war. Wéetaayu àdduna ji ngay gis du lor bariwul, wéetaayu laaxira rekk kay lor te moo gën a tar. Sëriñ bi dem na boroomam def fi, yal na nu may lu gën gënal nu gënal ni ñépp may gunu bér. Loo xam ni lii bu fu nekkoon def ko faw ci ñun, yow Yàlla def ko ci ñun nii def gu sell gu wér. Dem gi mu dem def ko muy ndolleel lu màgg ci ñun, dig yokk faw ci ñun tey sàllu ndam munu for. Cangam gi mel ni ci faw cangu yéemu gu sax.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يعرج منها وما ينزل من السماء وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم. عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ataani Jibrilu alayhi salaam fa qaala: ya Muhammad, his ma siita fa innaka mayitun, wa ahbib man siita fa innaka mufaariquhu, wa amal ma siita fa innaka majziyun bihi. Summa qaala: ya Muhammad, sharaful mu'mini billayli wa'izuhu istighnaahu anin naas. Jëlee nañ ci Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yow Muhammad, yow Muhammad, na nga xam ne du yow Muhammad, dundal lu la neex, waaye na nga xam ne kuy faatu nga. Bëggal ku la neex, waaye na nga xam ne kuy teqali ko ak moom. Jëfal lu la neex, waaye na nga xam ne ku ñuy fay say jëf nga. Yow Muhammad, na nga xam ne Yàlla teraanga mi defal julli ni bokk ne taxee guddi, waaye bokk ne tedd nga ngay doylu walis ngay soxlaal nit ñi. Xaala Seexul Xadim radiyallahu anhu: yaa ayyuha sibyaanu laa tastailu anil huda wa bil ulumi stailu. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax ne: yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul am jub, waaye na ngeen soxlawoo saaku xam-xam. Fastailu bil hifzi wa tilaawa wattanibul majalis as-saxaaba. Yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul wat Alxuraan te di ko jàng, waaye na ngeen moytandiku jotaay wete xeeri. Walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda xaayida. Di leen ànd ak koo xam ne du jug mukk ci jaamu borooma, boo leen ànd ak moom dana leen womat jëm ci ak njub. Fa kullu man baadara waqta si'ari ilal huda staraxa waqtal kibari. Képp koo xam ne gaawe na ak ndaw jëm ci ak njub, bis bu nekkee dana nopp, bis bu nekkee ak mag dana noppal. Xaala Seex Mbay Jaxate radiyallahu anhu, Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu wax ne: murit bi yow, jeexalal sa dund fal ci ndigal, sa noogi ñëw baa mu wéy, ne ñëw di wéy ci ndigal. Jàppal ci Yàlla te def toppam nga ab xarit ak baay ak ndey ak soxna ak doome, te def ko alal, te def ko ab goro, def ko wofal, te def ko sëkkër, te def ko mag, def ko rakk ak mbokk, def ko sa njël, te def ko wéetal xol ak àndandoo ki sërë ñam ak ndox ak lal bu nooy ak ngën ji daal te sol. Loo man di àndal lu du ak topp yi dana dem nga dem te dootu la gis, dootoo ko seeru. Gisal jullil ci yonneen ba baa ngay zikkaroo ko xalam aw yu ci sab xol, te bul neenal sa waxtu jëfal. Loo man defal, loo mënul jéemal te yéene ko yow. Kuy jéemu yiw aka yéene yiw mbiram bonagum. Sa cër yi nay jëf te saw làmmiñ di wax wax yu njagam munoo wax akay jëf aw yi xalamal. Loo def ci aw yu lu sew sew ak payam dana ñëw, te pay ga waxtu wu dikkee sedd guyu sa xol. Lu mbay di tiis aka sonlee kay lëjal ña ko def, bu lëf desul ndaree tib bokse ñu sant xasal, bu lëf desul ndaree ñuy wax naa ku daa jëf yi na tàbbi aljana, koo gis ngéeju woon a jubal. Yow Yàlla, may nu ci barke Bàmba mi nga jubal njub ak wérug yaram ak nguddu fan ak rafetal, te may ñu mujj gu rafet nag, may ko bépp murid ak bépp jullit, te may ñu sax ci topp ndigal. Wassalaamu aleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. Tax ak lalub weñ ak lalub tagar ak lalub silen boo ci tëddit wàcc dellu fi suuf. Mbaam ak giléem ak fafal naaw ak wataaki ngelaw, lu ci warit ci ñoom it génn dugg ci suuf. Néegu ñax ak mbaari seng, taaxi suuf ak i kaw, lu yàgg-yàgg ci ñoom it génn dugg fi suuf. Cerek lay ak wata buura ndëpp ndiiru ku sëpp ak mbuuma kub coxo faf yem bis bi ngay ngane suuf. Baa doola ak booru kub takk ñépp ñoo xala yem, lu yàgg-yàgg dañuy booloo ne meng fi suuf. Jëlub lingeer ak jëlub jaam ak jëlub xajiyam, loo jël jëlit déega xëy bis jël la dénk la suuf. Àdduna war na mag ak ndaw war ko léegi bi wér, te ngoy ci Yàlla ki yor suuf ak ñi nekk ci suuf. Lu yàgg yàgg na nga def Yàlla wéetalu xol, moo lay fegal lori kaw, moo lay fegal lori suuf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
بسلامه رب إله واحد صلى عليه مسلما وأحاذني.
من قتلنا إبليس وهو المارد. صلى عليه مسلما وأعاذني من قتلنا إبليس وهو المارد. صلى عليه مسلما وأعاذني من قتلنا إبليس وهو المارد. وأقامني سبحانه بالمصطفى فيما به تاتي المنى وأشاهد. وبي كفاني أهل كتب قد تغوا والكل منهم بالتنازع حاسد. سيف الذي يفرط لا من طلثوا توحيده فهو الإله الواحد. تبا لقوم ثلثوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. أف لقوم نصركوا وذكورهم غلف وكل جبأ ومكابد. أكرم برب لم يواخذهم بما كسبونا وهو الصبور الماجد. نعم الذي يخشى الإله موحدا ويروم ما يرضى وبئس الجاحد. ومدافع التي بها أنف العدا وبها يفارقني عنيد قاسد. ذكر حكيم حكمت آياته ممن يزحزح ما يريد المارد. وبها يدمدم لي على من أحرجوا دنيا وأخرى فهو رب ماجد. وبها نجاتي من مكائدهم معا وبها الليالي في الظلام أكابد. أكرم بي ذكرا حكيما جادني ربي بي وهو الكريم الواجد. أما رماحي فالأحاديث الذي وردت عن الماحي ونعم.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. Saaliw daawar ka sant jàmbaar, julli ca Maxtaar di xamle jàmbaar. Saaliw daawar ka sant jàmbaar, julli ca Maxtaar di xamle jàmbaar. Eske ma xaacu ngir way kalax ay may bay ba Maxtaar. Eske ma xaacu ngir way kalax ay may bay ba di Maxtaar. Maam Saajo mooy ndey ci sëñ bi may way, fette su leen tey ñu dotti ay leer. Maam Saajo mooy ndey ci sëñ bi may way, fette su leen tey ñu dotti ay leer. Feneegi Mbàkke la feeña tekke te mus la jëkki ngir wuti ridwaan. Fa néegi Mbàkke la feeña tekke te mus la jëkke ngir wuti ridwaan. Sëñ Mbàkke Saajo ku yéeme woon la, boroomi may la xamle ko daar. Sëñ Mbàkke Saajo ku yéeme woon la, boroomi may la xamle ko daar. Wax naa la baayam ak turu yaayam, ma wax la njàngam ak loxo yam jaar. Wax naa la baayam ak turu yaayam, Ma wax la njàngam ak loxo yam jaar. Sëñ Mbàkke kàngam moo jàngaloon maam. Sëñ Mbàkke lam xam mu ju dul fuur. Sëñ Mbàkke kàngam moo jàngaloon maam. Seex Mbàkke lam xam mu ju doon fuur. Xuraanu xam-xam la xame woon saam. Dellu fa baayam mu jox ko jàmbaar. Xuraanu xam-xam la xame woon saam. Dellu fa baayam mu jox ko jàmbaar. Ki gën di way xam te moo di Xaadim. Joxaat ko mbokkam ma Seexi Mamar. Ka gën di way xam te moo di Xaadim. Joxaat ko mbokkam ma Seexi Mamar. Jàngale ak yar da ca amoon cër. Defal na koy mbër ku sikk laajil. Jàngale ak yar da ca amoon cër. Defal na koy mbër ku sikk laajal. Mu sax fa peggam ba nim xëye dem. Mu wey fa Xaadim matal liggéeyam. Mu sax fa peggam ba nim xëye dem. Mu wey fa Xaadim matal liggéeyam. Sëñ Mbàkke moo am tawfiix ca waayam. Daa daaji néegam te mus la tiil. Sëñ Mbàkke moo am tawfiix ca waayam. Daa daaji néegam te mus la tayal. Farloo taxoon moom ay jumtukaayam. Mooy ngeganaayam jagle ya moo rëy. Farloo taxoon moom ay jumtukaayam. Mooy ngeganaayam jagle ya moo rëy. Moo tax mu am ndam ñu taamu jiiteem. Daa sàkku ñaanam doyoon na kéemaan. Moo tax mu am ndam ñu taamu jiiteem. Daa sàkku ñaanam doyoon na kéemaan. Moom daana seetal kuñ war a sañcal. Béréb ba muy dal lu jiitu muy gor. Moom daana seetal kuñ war a sañcal. Béréb ba muy dal lu jiitu muy gor. Ku masa ñaanal luñ tudde xeel. Daawu ko teel day joxi naa am. Ku masa ñaanal lañ tudde weexal. Daawu koy teel day joxe naa am. Te joxe gi tam ndigal la cay am. Te ñamu daa jëm Allahu mooy buur. Amoon na ay gan ba dem fi dukaan ngir bëgg lu ñu naan xewala nee nañ. Mu xotti war maam reewani daamoom ñëkkoon yi cam ak ñàkki teggin. Mu xotti war maam reewandi moo am ca ko nel cam ñàkki teggin. Maam Mbàkke way dem ca dendandoo am. Na Mbàkke neel xiim ma wane sambar. Mujj na kee dem ngir la mu daam. Wey na fa pengam mu daldi digal. Jëfin ya bokkul daawu ca sellal. La def dotil barke ba saawaan. Jëfin ya bokkul daawu ca sellal. La defi dotil barke ba saawaan. Ka tey la mbubbam ngir jëmmi Xaadim. Wallaay lennam deesu ko yitteem. Ka tey la mbubbam ngir jëmmi Xaadim. Wallaay lennam deesu ko neenal. Ka tey la mbubbam ngir jëmmi Xaadim.
Wallahi lennam deesu ko neenal. Boroomi asraar moom daana axbaar ay mbir yu doy waar te leelo day am. Bamba ko seereel njubam ga cig teel musula lëntal sëñ Mbàkke moo woor. Ku fàtti seex say way wi day ca Saidu sëñ Seex tofal ja sëñ Moor. Seex Ibra Faal ak sëñ Banda ñeem ak cërëm ba lañ yëg ku nekk di waayam. Misaal na dikkam akub xaritam Mam Balla mbokkam saawaroon. Ridwaanu ak ndam sëñ Mbakke jox maam ba woo ca buuram ba gan gi yonnen. Saaliwu xatmul sa mbër ma tuutul xanaa nga ñaanal ko Yàlla buuram. Saaliwu xatmul sa mbër ma tuutul xanaa nga ñaanal ko Yàlla buuram. Na dolli ko fay ca mboodi dis tey saxoo nañu gu way di xencu taggam. Sëñ Mbàkke doomam jëm tudde waayam moo tooge ëttam na yàgg lool wer. Sëñ Mbàkke doomam jëm tudde waayam moo tooge ëttam na yàgg lool wer. Ridan wa rahmatan min Allahi albadi.